Yàggal ko fi loolu Mbàkke tànd ak wér. Mbokk yi, ndigal loolu nag mooy ndigal li Cheikh Mouhamadoul Mountakha wàcce ci mbooleem njabootuk Serigne Touba, mbooleem itam jullit yëpp, muy yeesalaat, taaralaat, waaye jëmmalaat néegub sunu borom tabaraka wa taala bu mag boobu ci Touba, muy jumaa yi Touba. Te mbokk yi, liggéey boobu nag ba nu ko tàmbalee ba fii, njabootu borom Daarul Moxti tàmbalee ko ci borom Daarul Moxti, kenn mosu leen cee man, waaye rawatina njabootu borom Serigne Mouhamadou Awa Balla, waaye rawatina njabootu Serigne Moustapha Absa. Loolu moo tax nag Serigne Koso ànd ak mboolem ay rakkam di soññewaat lépp loo xam ni jëm na ca liggéey boobu, nam ko joxee ndigal, nam ko tëralee. Nun ñëpp dañuy maase déglu Serigne Modou Kara mi nga xam ne ndigal lu mas a bàyyi ko ci Serigne Koso, bu ñu déggee kàddoom rek dégg nañu kàddug Serigne Koso. Bu wàccee ndigal li ci nun ba noppi nag, nu doog a jox Serigne Khalil Mbacké moom Serigne Moustapha Absa mu soral nu ko ci mbokk yi. Bu noppee jox Alaaji Moustapha Ndiaye mu wàcceel nu ko ci seex yi ak magi taalibe yi ak na ko sëriñ bi fas yéene tëralee. Nu waaj jëm ca ndigal loolu, ñu maase déglu ndigal li, dégg ak jëfe, jëfe ak jariñu. Ñu maase déglu Serigne Modou Kara Mbacké moom Serigne Moustapha Absa.
Yéen bokk yi jullit yi, rawatina yéen ñi aju ci Cheikh Moustapha Absa, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Koso ibnu Cheikh Moustapha Mbacké, muy Sëriñ Maam Thierno Mbacké, muy xalifa Cheikh Moustapha Absa, ak njabootu Sëriñ Moustapha gépp. Di leen jottali kàddu yu ndigal yi bàyyeekoo ci Sëriñ Xaalidu Mbacké, xalifa Cheikh Ibra Faati, jaar ci sëriñ xalifa Cheikh Modou Awa Balla di Sëriñ Xaadim docteur, wàcc ci moom, muy liggéeyub jumaay Tuubaa ji nga xam ne sëriñ bi muy sëriñ Touba moo ko digle woon. Ah, Cheikh Mamadou Mountakha itam am pas-pas yeesalaat jumaa ji ci dolli ci ay ker ci li wër jumaa ji. Loolu nag, ku dem Madinatul Munawwara fa sang bu tëdd ba tëdd Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ba gis parasol ya fa nekk, da nga xam lii muy bëgg a def. Di ñaan Yàlla nag moo àggale ko ci jàmm ak bépp liggéey boo xam ne bii mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba ak lépp lu mu ko yéenee liggéeyal, te Yàlla may nu nu ànd ko ak moom. Nanu ci nag am pas-pas bu baax, ndax jumaa ji Serigne Touba moo ko digle woon, te incha Allah ba Yàlla di lem dënd bi, lu ñu ci yeesalaat wala lu ñu ci def day sofu ci ndigalu Serigne Touba loolee mu joxe woon. Te ndigalu Serigne Touba kat, ku la ci raw du doo ko seen, waxuma laa di ko jot. Kon nag Serigne Kosso nee na nanu ci am pas-pas bu baax te góorgóorlu ci, ne ci taalib bu nekk sasoo 4000 bu dee góor, jigéen 2000. Incha Allah may nañu dele it 3 weer te mooy màggalu Tuubaa. Ku Yàlla def nga mën lu ko ëppit nag, na nga ko jaayante. Jaayante nag yëmul fenn. Na ngeen xamit ne liggéey jumaa ji ba ñu koy tàmbali, wax na ne addiyee ju fa maam Thierno Ibrahima borom daaru andi woon la sëriñ bi joxe ndigalal ñu tàmbalee ko ko. Liggéey boo xam ne nag ba ñu koy tàmbali, addiyee Cheikh Ibrahima Fati la ñu ko tàmbalee. Ko aju ci moom kenn waru la ca man. Kon nag lii ndigal la ci képp ko aju ci sëriñ Moustapha, di ab soññee ci ñoom ñi nga xam ne sañ nañu leen a digal, sañ leen a tere, sañ leen a soññi. Waaye nag muy ak labiré ci képp ku bokk ci Cheikh Ibra Fati, ak labiré li ci képp ku bokk ci Cheikh Ibra Fati. Kenn ku nekk ci yéen nag, sëriñ Kosso nee na muy yéen waa kër sëriñ Moustapha, na jaarale ab liggéeyam te ka Yàlla booleel ci kër sëriñ bi. Moo xam doom ju mu jur la wala muy ab seex bu aju ci moom. Waaw, lii ñuy waaj a liggéey nag ci jumaa ji, ku ci bokk ba saari taxaw, incha Allah sunu borom di la ci fay aw yiw.
Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, ci turu suñu kilifa yi toog, muy sëriñ Koso ak sëriñ Kara ak mbooleem njabootuk sëriñ bi. Ñu mel ni bu sëriñ Kara waxee, daanaka li mu wax yóbbaale woon na lépp, waaye noonu mu ko waxee rek dañ koy feddaliwaat, di wax ne liggéeyal sëriñ Touba, ku la ci raw mënoo ko dabati. Loolu toog naa sëriñ Moustapha ab suñu waajur wax ko ne ak taalibe ku la ci raw bul ko jéem a dabati. Loolu nag mooy lii fu ndigalu sëñ bi jóge, loola ak taalibe fa lay feeñe. Ni ko sëriñ bi junjee léegi, sëñ Kara, Maanaam alali maam Thierno moo ci njëkk a dugg. Ndax bi ko sëriñ bi santaane booba fekk na sëñ bi indi fa àddiyee muy maam Thierno. Joo xam ne da koo dénk ku ñuy wax soxna Awa Sarr. Di soxna ku ñuy wax Yuqum Jóob, nekkoon ci kër sëñ bi, bokkoon ci bëkk néegi, moom la dénkoon gaal googu. Dama teewluwul nag fukki ngurdu, fukki nangami, 18 wala 28 daal ci ay ngurdu. Moom la woon. Moo njëkk a dugg ci jumaa ji. Kon lu ñuy woote ci lu jëm ci jumaa ji, kenn waru cee jiitu Daaru Musti. Maam Thierno it moo nekkoon chef de chantier bi. Bi sëñ bi joxee liggéey bi ba mu déclenché, moom la wax ne na ko jiite. Sëñ Mbacké Bousso féete woo xibla bi, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Balla Coro dox diggam ak tubaab bi. Kon loolu cër bu rëy bi muy démarré, moom am na ko ci. Kon loolu fu mu déclenché waate, dooru cee jiitu Daaru Musti. Loolu li ci dolli ko waat it mooy sëñ bi ci boppam, jumaa ji ñoroon ko lool. Projet yi mu bàyyi ci àdduna bokk na ci yi ci gën a rëy muy jumaa ji. Ndax bàyyi na fi ab jàngukaay bu mu bëggoon. Bëggoon naa dem Màkka. Bëggoon naa tabax jumaa ji. Waaye jumaa ji mooy li nga xam ne moo jot a tàmbali booba. Waaw, nga xam ne kon ci sémb yu rëy yi mu bàyyi, loolu ci la bokk. Kon loolu war naa, loolu jox na ko ab ak am solo. Bi ci dolli ko it, sëriñ bi ku ne xam na ne musta laaj, rawatina laaj ñi mbokkulul diine. Katabtu fil bahri anni laa amudu yaddi. Waaye ci jumaa ji lañ gisee mu bind ab lettre adressé ko tubaab yi pour ñaan leen fi jumaa ji war a dekk, muy barab boobu. Waaye loolu it daf ko bindlu, ñu bindal ko ko ci turam. Loolu lépp di wane fonk gum fonk jumaa ji. Ni ko sëñ bi waxee itam, wax da ci wax yu bari. Ku ci feeñ doo nëbbooti. Ak yeneen yu bare bari yoo xam ne wax na ko ci tàmbali bi. Ku ci feeñ doo nëbbooti. Yu bari yoo xam ne day wone ni mu ko fonke woon ak ni mu ko ñore woon. Kon nag loolu ñun li ñu ci war mooy topp tànki mag ñi ca nañ ca nekke woon, ñu nekk ko ca. Loolu nag man bi muy tàmbali wax naa ko ñu nekk ci sama ron, nee naa leen kenn duma ci man. Fas naa yéene itam gaal laay doon koo xam ne liñ ci def dañ koy yulli mu nekk ay loo xam ne dañ la koy dénk. Loolu mooy ki ne ci diggante nit ñi, maanaam ki dox diggante sëñ bi ak lii ñëw. Gaal la. Gaal nag ni ko sëñ bi daal misaale, kenn ku nekk bu ñëwee denc la ay yéreem, fexeel ba yow it nga def ci sa yére. Ndax boo bàyyee noonu ñu di ci def ay yére, bu ñu génnee si kenn ku ne sa mbubb nga yóbbu. Loolu laa leen misaal man ne leen nag kon fas naa yéene liñ ciy def kenn duma ci man. Bu ñuy génne yére yi, bu ngeen génnee ma génne. Ñoom ñi ñëpp ci loolu lañ nekk. Kon nag loolu ñu ngi ci soññ mbokki taalibe yëpp, xam ne loolu liggéey la boo xam ne daal liggéey gënu ko rëy. Kon kenn ku nekk li nga ci man na nga ko ci def. Yàlla defal kàttan ba liñ ci yéene lépp ñu àggale ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii ci kanam Serigne Koso moom Cheikh Moustapha, mu ànd ak njaboot gi yëpp. Mu am ay kàddu yoo xam ne rek joxoon na sëñ Modou Kara mu ni ko jàllale. Kàddu yooyu nag dañ ciy sof tuuti rek ci ndigalul kilifa yi toog, muy Serigne Kara mi nga xam ne moom lañ jox ndigal li. Dam jógee Serigne Koso. Ginnaaw bu nga xamee ne wax ci mat na, dara tax to jot jotaay bi lu may rek fas yéene góorgóorlu am pëstéef ak pas-pas ci liggéeyu sëñ Touba bi nga xam ne bokk na ci liggéey boo xam ne ku ci def saw ñaq da nga mën a wóor ne teg nga ko ci loxol sëñ Touba, muy mbirum jumaa yi. Comme ni noonu ko sëñ Xalit waxee, ndax sëriñ bi kat moo waxoon ne wali yahab bi kulli harfin minha jamaahatan xaadimatan wa sunha, mbooloo moo xam ne dañ koy liggéeyal mu wëlbatiku nag ñaan Yàlla sun borom mu ñoŋal mbooloo moomee. Kon ngir bokk ca mbooloo moomee nag da ngay nangoo liggéeyal sëriñ bi ci sa alal ak ci sa doole ak ci sa pëstéef, sa pas-pas. Te Alxuraan yi dafay wax ne wa maa anfaqtu min shay'in, maanaam lépp loo xam ne dundule ngeen ko rek fa huwa yuxlifu, sunu borom dana ko wuutaatal, ndax kat Yàlla mu waxu xayru raasixin. Kon na ngeen xam ne képp ku ci def dërëm wala mu def ci junni, sunu borom dana ko fulal loolee nu ko noonu sunu borom waxe. Xëy na sëriñ bi itam bëggoon ñu leeral ne mboolem seex boo xam ne aju na ci kër gi ak foo ci mën a ajoo, sëriñ bi mi ngi lay jox ndigal ci ne kër sëñ Moustapha dey genn kër la, njaboot gi genn njaboot la. Seex boobee ña nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaawam te féete ci biir kër gi, nañ dajale seen addiye jox ko kilifa googee, dana ko teg ci loxol ña yor liggéey ba. Saa yu ñëwee day mel ni kon Ka féete barab sàngam ca biir kër ga, addiyaam dugg na ci biir. Loolu nag ñu ngi koy jagleel ñëpp. Di fàttali itam magi taalibe yi nga xam ne ñoom ak sëriñ bi la woon ak seen njaboot, ci ne liggéey ngi nii boo xam ne bu am njariñ la, boo xam ne képp ku ci def saw ñaq daal doo ko rëccu. Ñu fas yéene am pastéef ak pas-pas boo xam ne ni nga xamee ne barab bii ngeen gis ci bitti muy mbaar mii, ba ñu ko tàmbalee waran koo jekku lool, la fa nekkan ci alal, bañ ne jumaa ji tàmbali na, sëriñ bi dafa jël lañ war a ak àggalee mbaar mi yëpp ne nañ ko def ci jumaa ji ndax moo gën a doon farata. Kon ñun ñi nga xam dañuy tudd du tudd sëriñ bi moom, day mel ni sëriñ bi daf ñoo liggéeyloo foofee. Kon nañu yokk pas-pas yi ak góorgóorlu gi te fas ko yéenee jëfe ba bis bu nga xamee ne ñu ngi jébbal sëriñ ko su liggéey bi, mu am ci lu kawe njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Itam rawatina njabootug Serigne Moustapha Absa. Kon woote boobu moo bàyyi ko ci Serigne Kosso Mbacke, xalifatu Cheikh Mahamadou Moustapha Absa, yàlla na fi yàgg lool Mbacke tànd ak wér, jaar ci Serigne Modou Kara, waaye jaar ci Serigne Khalid ci ay kaddu, wàcc ci Serigne Moustapha Ndiaye. Kon mbokk taalibe yi, ndigal laa ngi noonu. Ñu fàttaliwaat tuuti ni ko Serigne bi waxee, muy tàmbalee ko ci góor 4000, jigéen 2000, baluwaay man. Te Serigne Touba moom lépp lu ko waay yéene mu dal la, rawatina sa buntu ci moom di borom Daaru Muxti, ni ko Serigne Khalil waxee, mi nga xam ni alalam wala addiyam moo njëkk ci jumaa ji. Kon nag 3 weer la Serigne bi wax ci sunu kanam. Tey 3 fan ci weeru mai ci atum 2025 la ñu nekk. Kon 3 weer yi sunu kanam fii ak màggalu Touba ga la Serigne bi wax ni képp koo xam ne ab taalibe nga tey jëfe ndigal di liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci Serigne Moustapha Absa, na waaj jëmee ko ca bis ba fii ba 3 weer, incha Allahu rabbi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp bi barakati Cheikh Mahamadul Moustapha Absa, mi sunu buntu ci kër Serigne Moraw Balla, muy sunu buntu ci Maam Thierno, muy suñu buntu ci Serigne Touba. Wa salaamullahi aleykum wa rahmatuhu minhu wa barakatuhu.